Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Tey Yàlla.
Wax dëgg Yàlla day.
Jabaay sa tëdd bi lu may jox xam ni nga tëddee nii.
Ah.
Dégg nga benn dof bu nekkoon dëkk ba ñu ngi koy wax Ibra Ndiaye de foog naa de dégg nga mu tëdd ba xaaja guddi gees lam rak ji rek daj ko ne ko jugal jugal lëndëm gi noonu jugal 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 du ma tëdd rek yow ba ci yàgg mu naan tëddal sax ndax guddi gi lëndëm na. Ay man Ibra Ndiaye mii.
Dofam googu de kole.
Day ndeysaan.
Di ko ndof gi dikkale da daan jàpp xale yi rek di leen def yi fi saay saay. Moom Ibra Njaay. Yii góor ñi sax dañ ko mujj di daw.
Waaw, mais xale bu jigéen bi ni nga def?
Nii de laa def pour yow kese nag.
Est-ce que yëg nga ni yow yaa ngi baax?
Loolu de ma jaaxal man mii sax damay tëdd ba guddi naan waa man tamit lan la.
Cey xale bu jigéen.
Waa tax ma gëj laa gis.
Waaye non, xam nga rek nekk ci business rek, xam nga rek business rek.
Ay yëg nga ni bàyyi nga ma nag temps yi de.
Non, même pas, bàyyiwuma la yow tamit.
Ah, man mënatuma laa am fenn. Déggatuma la fenn, lu waral loolu?
Xoola, gis nga noonu ma mel ci yow, même kër gi noonu laa fi mel. Du ma toog.
Ah, doy na waar de kon.
Man sama problème loolu la.
Doy na waar de kon.
Mais loolu jéggal nga ma ko, baal nga ma ko.
Jéggal naa la ko.
Ah.
Suñ jubóo gi fan yi moom Yàlla bu ci catul madame ak monsieur dugg rek la dañoo jubóo gën man nag damaa na ma xeex gëj dañoo xeex ñun ñaar.
Mun a kii. Ah wax dëgg Yàlla. Ah, Yàlla tere man de amatuma man de fi ne nii.
Yaa ciy dawe. Ah, noq yee tax ngay daw, noq yee tax ngay daw.
Ah ka waaye nag bitee liñ la jox baax na de.
Ay sëñ Mbacke Njaay mii du nit jine la.
Eh, jàmbaar la.
Ay sëñ Mbacke Njaay
Waa noo teg sa kii bi.
bitel bu mujj bi sama rabo américain.
Waaw. Waaw.
I don't care. Gëj naa xeex ak moom dégg nga su ma nee nii bitel bi ma gis ko mu ne pëccët ak jëngal bu ngan bi.
Day sol jëngal.
Kaana la
Oh, xanaa day def ay rapport.
day rab ki Yàlla 57 gat di te tamit sol jëngaleeg ci set bi dégg nga fan yii de bu ma nee nii bitel bi ma gis 57 ni waxet daw ma ne ko kari mu lang sëñ Mbacke Njaay donga ma ne moom kenn ki donga ma sonal moom mooy Salman lank na nee na moom du dem moom maa rabo indo wi Salman Xaan daal nee na moom du dem moom.
Su si seen men. Ak tubéy yu ngande yi. Waaw. Salman Xaas man men. Salman Xaas de xamoon naa ko. Pourtant sama xarita.
Ah, indo laa wax de.
Léeg-léeg waaw, léeg-léeg bu ma dee dem ci festival yi barki dem Mbay Njaay si bi Mboora fekk naa ko fa, sama xarit la ba Mbay Njaay si bi présenté ma ko sax.
Kan?
Na ma kii Salman Xaas la tudd, Indo la, mi ngi dëkk ci Siin. Loolu la ma wax ne ma Indo la, Siin la dëkk. Loolu la ma wax. Waaye gis nga nag man Collé, man rappeur yi man mënuma ci ñoom dara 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 dara. Am na benn booy bu nekk Mbàkke fii sax damay fàtte tur wi waay. Ay waay waay waay, benn booy xaw ma moom sax mi ngi def programme, damay fàtte tur yi, dafa ñaaw nii daal.
Ah,
Benn booy buy nekk fii Mbàkke di rap, ñoom da ngay dikk di leen seetaan ñu ne yee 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 nangam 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 ne ndayam daal di saaga la ndey. Moo tax man ay dama am fula de.
ak ñàkk sa dong rab doxatut rab doxut jamay yor sama ñoom papa di rab lay rab neexoo.
Waxuma loolu sax yow.
Waaw, mais yow ñoo far.
Seen kii kañ la ñëw?
Kan ci?
Xam nga ki may wax kat seen kii Collé mi.
Ah, ñëw na fi daal, ñëw na fi fan yii rek. Gis naa ko fan yii rek. Ah, li nga ci am rek laa ci am.
Fan yi ngay wax.
Damaa xëy xëy ñëw fekk
Man de àdduna juróom-ñaar sa nijaay moo ci ëpp fit.
waaye bàyyil ma kooku.
Collé mi nga xamante ni daa dof ba àdduna bi yëpp moom la ñuy waxtaanee. Ñaar ñoo romb Collé la ñuy waxtaanee. Ngeen jël ko fat ko seen biir kër gi.
Waaye lan laa ci mën?
Loo ci mënul yow Cheikh ci kër gi nga dëkk?
Sama nijaay damay wax ak moom guddi, damay wax ak moom bëccëg. Nee naa ko ba tàyyi ngay nee naa ko ba tàyyi ngay bàyyi dof yi ngay fat, surtout ki muy àndal.
Waxal ak sa nijaay mii mu génne Collé kër gi.
Man ki muy àndal man kooku moo koy ràngati.
Ma ne nga wax sa nijaay mu génne Collé mii kër gi. Ndax yow Collé yéen ñaar seen rab yi juboowul.
Naa ko de.
Man damay ragal mu jël paaka jam la. Ma ñàkk la te boobaa duma arrangé.
Ma ne seexu Seex léjjantal may nañ dong leen ci aat te bàyyi fi maami aat yeeg yaayi aat
Ah, tàgg na ma ak moom.
Bàyyi ma kii yow.
dégg soo ba léegi nag yaa ngi may tapaas te man bëgg ma usuwaar dégg bëgg ma usuwaar bëgg ma songo bëgg ma xeex.
Waaw, léegi yow tapas bi ci lan la, ci lan la?
Ah, yow sama wéré di gi ngay tudd di ko tudd rek.
Yow da
Kan moo fi tudd sa wéradi fi yow? Kan moo fi tudd sa wéradi?
xanaa caga ji ne.
Moo ma jaaxal. Gis nga yow Collé, man maa gën a génn ci yow, ndax man fii laa la romb nuyuwuma la.
Non, calme rek.
Collé, ni ma maandoo ci yow laa bëgg nga maandoo
Dag maa
Dëgg Yàlla,
ci man ngir Yàlla.
ñemee nuyu.
wax dëgg Yàlla.
Ah waaye Collé, bàyyi ma.
Loolooy nag ñàkk jom gi nag.
Boo ma nuyoo ma rendi la. Nuyu ma ma rendi la.
Loolooy ñàkk jom gi sax.
Bu may nuyu ma koy rendi.
Déedéet, loolooy ñàkk jom gi.
Barke maam de tag dara ku tagay boo ma nuyoo ma rendi la xasi.
Gis nga dafa am yoo xamante ni tooñ la.
Bëgg góor.
Am na yoo xamante ni mën naa ñàkk.
Boo ma nuyoo ma rendi la.
Collé, Collé, kii tuddul caga jinne, kii kinne la tudd.
Lijjanti ko rek mbaa ma lijjanti ko.
Non, dama lay wax rek, am na yoo xam ne tooñ la. Yéen a ngi toog jàpp seen jàmbur, bàyyi leen ñu toog jàpp suñu njàmbur.
Wax dëgg Yàlla.
Am na yoo xam ne tooñ la ah.
Yow gënal ci waxi jigéen ak jigéen. Yaa ngi may dégg. Góor day def yëfi góor. Ndax sa moroomu jigéen boo ko rombee da nga koo war a nuyu.
Yow sa yoon nekku ci yow. Yow moom dangaa saytaane démb tey door a
Amoo jom.
Non,
Yow dimle ma bëgg nga góor
ñëw nga defa sa gàttaay bu doy boobu.
non, non, néew naa la ko ba taay, nee naa la nga bàyyi ki nga naan caga jinne, kii kinne la
torop.
Wax dëgg Yàlla.
tudd.
Ah ni caga ji ne.
Kole may ma. Booy fan yi yëpp nag yaa ngi may wut nag.
Kan moo lay wut man?
Waaye nag Yàlla dogal na am nga ma tey. Kole mii dafa jik may ko saasam mu def lim war a def mu jeex teg.
Kuma ak yow.
Xam nga nag
Sama feebar bi Seex mi di wër di fen. Barki dem may jëndi ndox atanu ma ndox ku ma tajal ci mbed mi rek. Nga naan ko le teg sa leen nga yaa ngi ci jàmm, ma ne waaw maa ngi ci jàmm, ça va bien di doose mbaa yaa ngi tane. Lu ma dal ñu ne Seex fa dik ne day ñaan dimbal ndax dañ laa war a yóbbu rek nii dimbal.
Léegi yow
lan laay lijjanti ci yow, lan laa séq ak yow ba lay lijjanti yow?
jugal, waa jugal, jugal gunge ma ñibbi moo gën wax ji. Bàyyi ma nii yow.
Non, non, c'est que xam nga ñii.
Déedéet, xoolal danga may bàyyi nii, ñii wéruñu.
Waaw, garaaw, nañ dem sax ma
Booy non
Jugal dem ma gunge
yóbbu la.
may ma ay Kole dim la booy booy.
la. Gunge ma ñibbi man.
Yéen moom tons moo ko def quoi.
Bu dee da ngay jaay réew wala ngay jaay ne bani nga maa la gën a réew fop te dinaa la ñuus nag ba ñëpp xam ne ñuus naa da ngaa ñàkk jom yow.
Kan moom wuy ma defal xoolal loolu. Non, pas non, may ma tuuti rek.
Man yow waxuma ak yow, waxuma ak yow, génnal ci man.
Moo tax Kole kii Seex mi
Dama lay wax loolu nga wax noonu, séquma ko ak yow. Ay affaire de ay cagaak yooyu, ay affaire de dama lay ñuus yooyu séquñu ko. Dama lay wax rek.
Damay nag
may ma ngir Yàlla xoolal.
Kii moom bu ngeen ma moytuwul yéen dama lay lekk yow.
Kaay dikkal fii yegg si
Xoolal, maa la man maa la ëpp doole.
dikkal
Tooñ nga ma ci kër gi mooy defal naa la bagage.
tee ngaa dikk ngir Yàlla.
Xool ma nii rek, damaa am doole, xool ma nii rek. Yéen ñaar.
Yow moom dangaa ñàkk jom. Moo tax Seex di la dugal ci waañ wi fépp naan la tëngeeg subi xutaan bar ñi léeg-léeg mu jekk-jekk daal di ne faas mbaaw xaj caga ba man wax dëgg Yàlla Seex mi jaaxal na ma nag man waa Seex mi nii lañ koy bañ.
ñaxtu la. Mu naan dinaa leen lekk ni ñu ko yor gerte caaf.
Seex a ñàkk jom man a fen gi ci moom nag.
Mën a fen ko billaahi jabaay ma demati ci marché bi dem ci marché bi ne mais bi jaay ma jël. Kole yaa ngi ci jam, maa ngi ci jam kay. Mu daal ne ma Kole ma digal leen, ma ne ko lu mu doon, mu ne ma Kole mbaa yaa ngi wàññi mécaat. Ma ne ko man kay damaa bëgg mécaat, xam nga ne mécaat moom ma koo bëgg a bëgg. Mu ne ma moytul bopp bi yabay ndax day joxe wére dëkk xel, dégg naa dangaa ku la ko wax rek mu ne ma Seex nee na dangaa dof ban lay jàppe di simmeeku nag ci mbedd yi. Ma man dem man bu may sangu sax du ma simmiku, bu may sangoo ndox sax du ma simmiku.
Ah wante wax dëgg Yàlla nag Seex mi. Ah.
Seex dinaa ko rendi de.
Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.